Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk yéen. Cheikh Omar Diagne, waaye di nga nag, Cheikh Omar Diagne, waaye di nga mën ngaa fen ci mag ngay wooyee sa bopp xaw ma docteur, xaw ma sëriñ, xaw ma loo doon. Ah, yéen ñi nga xam ne da ngeen a naafeq, seen gëm Yàlla sax na dañ koy mettre en cause, parce que yéen bu ngeen taxawee naan waa Jomaay Yàlla moo ko fal, ma ne Yàlla moo ko fal ci barke Ousmane Sonko mu tell mi. Yàlla wàccul jox kenn dépense. May wax nag sa xol bu bon bu ñuul bi. Waaw, am na ñoo xam ne duñu leader, duñu kilifa, matuñu kilifa, matuñu njiit. Ma ne mat njiit moo tax mu fal kooku nga xam ne moom mooy traître ba nekk ca biir palais, mooy mbaam mi nekk ci biir palais. Ousmane Sonko dafa xeex ba mën a jël Jomaay def ko président de la République. Loolu moo leen naqari di ngeen dee. Cheikh Omar Diagne, yow ku waye di nga, ko mata di nga. Yow gëmoo diine, gëmoo Yàlla, amoo imaan. Soo ko amoon, yow yaa toogoon fi di tagg Ousmane Sonko, tey yaa toog di ko xarab. Waaye Ousmane Sonko sax nag moom da nga koy bëgg rek wala nga bañ ko. Naa fekk bu ne ñëw taxaw di ko tagg tey, bu subaa yow yaa koy xarabaat. Cheikh Omar Diagne, faale wuñu sa ndey, faale wuñu sa baay. Yow yëguñu ne sax nag yaa ngi biir Sénégal, ndax dangaa fay, dangaa fay. Yow mi doon woote waa Jomaay lii, Jomaay laa, Jomaay moo ñëkk a ñuus sa xoon ca biti. Jomaay moo njëkk a ñuus sa xoon ca biti, parce que doo nit bu ko baax, parce que yow naa fekk nga, fumiste nga, rambaañ nga, mag muy duul nga, moo tax kenn faalewu la. Dama ne gis nga Ousmane Sonko mii moo la gën, gën lu tax ci yow, gën Jomaay, xeex ba teg fi Jomaay. Kon kooku lépp lu ngeen ko waxee rek day delluwaat ci yéen. Xoolal 2029 ngeen abale, te Yàlla bu mu egg 2029, ndax Yàlla dinañu teel a àtteeg yéen. Yéen xam nga da ngeen a wayee di matadi, moo tax ngeen di maral Jomaay ay tànkam, di ko maral ay tànkam, di ko jaamu, di ko tarbiyu, ndax caisse noire ak décret. Gis nga ñun faalewuñu décret. Koo xam ne yow ci sa décret nga yaakaar pour jël nit ñi, koo xam ne yow ci sa caisse noire nga yaakaar pour jënd nit ñi. Te dinaa la xamal leen ni de, gis nga ñi muy jënd nii ñu ñëw di ko fekk si, gëmuñu ko, faalewuñu ko. Te bu ñu duggee ci mbañ kàcce mi nga xam ne gëmuñu ko, kii kenn du ko votel, kenn faalewu ko, parce que traître la, te traître du prospérer Sénégal. Ñi ko topp gëmuñu ko ndax xam nañ ne mënut am dara Sénégal. Ñi ko topp gëmuñu ko parce que xam nañ ne mënut a gagné. Moo tax nag yéen ngeen war cee maandu. Waaye comme ay jaam ngeen, yéen da ngeen a bëgg a dundee Sénégal, waaye dundaloo leen Sénégal. Yéen da ngeen a xam ne kenn faalewu leen parce que tekkiwu leen dara démb ba koy tekki tey. Ousmane Sonko nag moo leen teree nelaw. Yéen nee ngeen kenn faaleetu ko, nee ngeen amatul nit. Kon lu ngeen di ndeyu sonn di wax ci moom, di duul suba ngoon bu dégg bëccëg? Yow ak Khalifa Ndiaye duulkat boobu nga xam ne dafa duul, caga boobu nga xam ne dafa cagatu ba perte moom. Kooku nga xam ne dootul jógal, dafa cagatu ba perte, Khalifa Ndiaye. Kooku mooy taxaw naan waaw Ousmane Sonko li, Ousmane Sonko la, ay duuli neen la. Ndax li ngeen di waxal Ousmane Sonko, te képp ku ci wax nag ñeme woo tudd turam. Yéen bu ngeen doon ay góor, si vous aviez les couilles, su ngeen di wax da ngeen di tudd turu Ousmane Sonko, waaye ñemewuloon sax tudd turam parce que ay toot ngeen, ay yemban ngeen, ay góor jigéen ngeen. Moo tax xam ngeen yéen a gën a jekk ci góor jigéen, ndax ku leen gis ngeen di dox di bii ñoo ko sarete seen xeesal yu mooy xam ne yéen ay ndeyu góor jigéen ñi, yéen ay ndeyu góor jigéen ñi la ñu wax. Ñun nag dañoo amul seen jot, parce que fan yi dañoo focus moo tax. Waaye bu ñu focusul woon dinañ dugg seen caaya baay, buddi seen cokk baay benn par benn, sexal leen ko, parce que ay doomi xaram ngeen. Yéen jaru leen sax tontu, jaru leen tontu laa wax, parce que ay mbaam ngeen. Yéen daal seen combat yi mooy waa Ousmane Sonko matul leader, Ousmane Sonko du ma sa fal, Ousmane Sonko def mat leader moo tax mu fal ki fi toog tey, doon jaam, doon traité, doon hypocrite, doon malade mental. Ñu war ko yóbbu fan faji ko, war ko yóbbu dalal xel internet ndeyam foofu, parce que mbaam la, dof la. Waaw, mi ngi noonu. Ma ne ñun dawuñu, daayuñu, delluwuñu ginnaaw. Ku ñuy woo ci gatsa gatsa dag ñuy fekk ca biir. Ñun gatsa gatsa moo ñu may li ñu am di gatsa gatsa moo ñu may li ñu am, dawuñu, delluñu ginnaaw. Ousmane Sonko nag li leen metti rek, gën leen a gëm Yàlla, gën leen a bëgg Yàlla, gën leen a wóolu Yàlla, gën a am référence, gën leen a ragal Yàlla. Soxlawul alalu askan bi. Kooku mooy Seydina Ousmane mu sell mu gën a gën mi Yàlla gërëm. Dina ñu seen ndey yéen ñëpp benn par benn, éliminer leen benn par benn, parce que ay jaam ngeen. Bala ñu egg 2027, yéen ñëpp lay buddi seen ndey sànni ca xaj, parce que mérité wu leen dend ak moom, te du ngeen mës a dend ak moom. Jomaay nag moom sàcc bu dul yàq du rëcc, dafa dul yàq, jarul yàq nelaw. Restructuration la bëgg yóbbu Sénégal, dinañ ko ñuus ba ñuusaale ko ànd ak moom, ndax restructuration Sénégal du fa dem. Loolu na ko def ci boppam. Assemblée nationale mënu ci gat fii ba 2000, fii ba décembre, te balaa décembre réforme yi ñu war a dugal yëpp dinañ ko dugal. Conseil constitutionnel boobu ci la ñuy commencé, parce que ñooñu ñooy les sept naafeq. Ñooñu waruñu leen a wooye les sept sages. Xam ngeen ne waaye di ak matadi moo tax ngeen topp ki nga xam ne moo war a defar Sénégal, redresser Sénégal, ngeen ne déedéet, ndax seen ay poche ngeen tal. Ndax yéen lu ngeen yóbbul seen njaboot riba ngeen di lekk, seen njaboot di ko lekk. Yéen ñëpp a feebar. Ku ci amul problème mu xol, am nga ci problème rénal, am nga problème rénal, wala nga am beneen problème mu hémorroïde, wala nga am leneen ak leneen, parce que alalu àdduna moo leen ko jaral ngeen di wan alalu askan bi. Yàlla di leen teg ay feebar. Yéen ñëpp a feebar, seen benn tànk ngi benn biir bàmmeel, benn baa ngi ci bitti. Ndax amu leen lu ngeen di rus, amu leen gàcce. Waaye di ngeen bàyyi Ousmane Sonko de, bu ngeen ko bàyyiwul ñun ngeen koy digaaleel. Waaye di ñàkk jom, ñàkk fayda, mag yu toll ne yéen di duul, topp benn xale boo xam ne ba ngeen di jàng seen ndey ak seen baay di leen fayal fekkewu ko, ngeen topp ko mu leen di duulloo, di leen waye di loo, ngeen topp ko mu leen di ko maral ay tànk, mu leen di toroxal ci kanamu askan bi. Yéen a waye di, yéen a ñàkk fayda. Xanaa amu leen njaboot? Xanaa amu leen lu ngeen di rus ak lu ngeen di jomb?
Waya di mata di. Yàlla nag bu la naree toroxal day mat sëkk. Da koy def devant 19 millions d'habitants, mais da koy def aussi devant des milliards de personnes, muy le monde entier. Te gisagu leen dara. Ñàkk jom. Yow Ousmane, yow moom dangaa duula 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 duul ba niroog duul, dangaa duula duul ba gën a gàtt niroog duul. Yow monsieur Diagne, yow moom say wax dañ koo waxatul ñun patriotes yi. Li nga wax Ousmane Sonko nag lépp ci yow la ne. Lu bon li ngay wax yépp ci moom la ne. Di duul naan ay docteur la ak ay lii la ak ay laa, te doo gat benn doctorat mënuñu ko génneel, benn diplôme mënuñu ko génneel, di xoggali ko, di duul di fen, nekk prison di duul di fen, génn ci biti di duul di fen, di dajale. Respecté woo kenn Sénégal, foog nga ne yow rek yaay nit. Waaye di nga mata di nga. Waaye ñu ngi leen di xaar. Ñun dawuñu, delluwuñu, dañuy focus. Bu ñu focusul woon dinañ dugg seen caay baay bu di cokk yi benn par benn, saxal leen ko ngeen lekkaat ko, doome xaram.